Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat jàkkaarloo ak yéen, di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, di am mbégte ak cofeel ak xol bu sedd lool jàkkaarloo ak ami internet yi nga xamante ni saa yi soo ñu dugalee vidéo rek dañu ci ànd ak ñun. Ñu ngi ci commentaire yi, waaye ñu ngi ci like vidéo bi, waaye ñu ngi ci jël seen connexion di seetaan vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di amal saay su nekk. Émission bi nga xamante ni moom lañ defoon samedi bi passé, émission bu am solo la. Bari na ñoo xamante ni ca njeexitalu émission bi gis nañ ci seen bopp, yëg nañ ci it ni dafa mel ni kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon naa ko, dafa mel ni ñoom laa doon waxal. Waaye ci ñooñi kenn yëkkati téléphone am daal di may woo, ginnaaw bi nga xamante ni yàgg na ma woo lu tolloog atum Yàlla. Soxna soosu mi ngi may woo di dund ay fitna yu jéggi dayoo. Loolee sabab émission bii tey dañ koy jël jagleel ko wàllu woowu noonu ngir yeete ba tey ci li nga xamante ni doon nañ ko waxtaane keroog, mooy sëriñ si nga xamante ni dangay dem ci ñoom ngir ñu liggéeyal la, wala ñu seetal la, wala ñu xoolal la, wala ñu utal la ay ñaan, wala ñu defal la ay sarax, wala lu mu ci mënti doon ngir yow sa wàllu dund, sa dund, maanaam njàqare bi nga xamante ni moom nga am ba tax nga ñëw ci sëriñ boobu noonu ngir mu fajal la sa soxla boobu, ngir maanaam bu dee fitna la nga tàqalikoo ak moom, bu dee tawat la nga tàqalikoo ak moom, bu dee njàqare la nga tàqalikoo ak moom, ba tax nga dem ci ñoom. Waaye mu bari ci ñoom ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay faux marabout lañ. Li may wax suñ ko déggee dinañ xam ni lii ñoom ñoo ko moom. Bokkul ak nag ñi nga xamante ni mooy cheikh al murabbi min rabbi ruuxi yarada ilallah fala budda min duxuli jannati. Ñooñee nga xamante ni tey dañuy tàggat xolub jaam, sellal xolam, sellal xelam, sellal ruuxam ba mu delluwaat ci Yàlla, ba léppi dundam nekk lu koy xirtal ci digganteem ak boroomam, mu saxoo zikru, fikru, tawxiid, lépp lu am mu xam ni Yàlla suñu borom rek mooy ki nga xamante ni moo ko dogal. Bokkul ak ba tey tamit ñi nga xamante ni ñooy cheikhu tarixa yi, lu ci mel ni Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Àdduna yépp rafetlu nañ taxawaay bi mu am ci société bi. Noonee lañ koy waxee wax dëgg Yàlla xalifa Baye Niass, moo xam xalifa Tiwaawoon, ak képp koo xamante ne wax dëgg Yàlla yaa ngi yëngu ci diine di delloo jaam ñi ci Yàlla. Wax dëgg Yàlla yow lii nga xamante ni maa ngi koy wax, yow du ci sa cër nekku ci. Ndax li tax ma wax loolu, damay bañ ñu jaawale sëriñ ak fëriñ. Ndax fëriñ moom xóoyal rek sotti ci diwliñ taal moo ca gën a baax, sinon doo am mburu wala doo am li nga xamante ni mooy beñe. Tey jii nii Sénégal toll foo xamante ni télévision yi wax nañ ba sonn ci wàllu faux marabout yi, ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci rajo yi wax nañ ci wàllu faux marabout yi. Waaye dafa mel ni ñi nga xamante ni ñoo nekk ci site internet yi, ñoom ñemewuñu kaawu faux marabout yi, ndax dañuy bañ a yàqu wala ñu bañ a yàqule, ndax dañoo gis ni ay yàqkat lañ. Ndax li ëpp ci ñoom mooy ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla maanaam ba ñuy dem di uti xam-xam, utuñu xam-xam ngir ñoom lu dimbali jaam ñi. Ba ñuy dem di uti xam-xam, utuñu xam-xam ngir sauver jaam ñi, waaye ba ñuy dem di uti xam-xam dañ ko uti ngir seen propre mbir, ngir maanaam ñu gën a mën seen liggéey di publier ci réseaux sociaux yi. Damay wax ni sëriñu réseaux sociaux amul xam-xam, sëriñu réseaux sociaux amul xam-xam. Bari na ci ay sëriñ yoo xamante ni ñu ngi leen di dégg ci réseaux sociaux yi, waaye boo jaxasoo ak ñoom, natt leen ci wàllu xam-xam, da ngay xam ni foofu dara newu fa. Waaye sëriñu buzz, sëriñ yoo xamante ni dañuy ut buzz, ci nit lañ mën a jaar wala ci benn site internet di ut buzz ngir maanaam xirtal sénégalais yi ñu mën a dem ci ñooñee pour ñu ute leen alal. Mu bari ci site internet yi ñoo xamante ni dañuy def ay vidéo ngir maanaam publicité faux marabout boobu noonu, maanaam li nga xamante ni moom lay liggéey. Te damay wax ni bari na ci ñi nga xamante ni ñoo di faux marabout yi. Sénégalais yi nañ def très attention ci garab yi nga xamante ni ñu ngi leen koy jox, garab yoo xamante ni jaarul ci laboratoire, garab yoo xamante ni da ngaa boole ay sunguf rek Composé ko, yow xamoo maanaam garab gii nga jël, nit ki bu ko naanee tey mën na wér, waaye lan la ko mën a jural suba, yow lijjanti woo loolu. Na nga am li nga ci am, après moom la koy dal, yow sa yoon nekku ci. Bari na tey Sénégal ñoo xamante ni dañuy jekki-jekki rek am li nga xamante ni mooy feebaru rein, di def dialyse, te wax dëgg Yàlla dara yóbbeewu leen ko lu dul garab yi nga xamante ni ñu ngi koy jël. Am na ñoo xamante ni seen xam-xam dañu ko tarbiyu, mu màcc ci tawatu, mu màcc ci wér gu yaramu doomu aadama yi. Waaye am na ci ñoo xamante ni moom wax dëgg Yàlla nañ am xaalis rek, nañ am xaalis rek moo tax ñuy jël ay garab di composé, di boole yoo xamante ni bokkul, di boole yoo xamante ni àndul, di boole yoo xamante ni nii tey mën na jural client bi nga xamante ni moo ñëw ci yow, mën na ko jural loraangay ëllëg. Boo xoolee Sénégal tey, AVC bi bari na lool. Boo xoolee Sénégal tey, hypertension bi bari na lool. Boo xoolee tey Sénégal, diabète bi bari na lool. Boo xoolee tey Sénégal, li nga xamante ni moom moo di arrêt cardiaque, dee dee goo xamante ne nii maanaam yëgoo dara lu lay metti, nga jekki-jekki rek dee googu noonu arrivé la. Tey Sénégal foofu lañ toll, nit ñaa ngi ñàkk seeni cër ci loo xamante ni cause bi ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp. Ndax bu fekkente ni la la dal wàllu sidit la, moo xam wàllu rein la, moo xam bépp feebar bu mënti doon, nga dem ci professionnel yi nga xamante ni loolu mooy seen professionnalisme ngir maanaam saytu sa wér-gu-yaram, mu jëm mu apporter la résultat. Waaye duñ ko def, dañuy dem ci benn Pape Niang, dem ci benn Baye Ass, ñu jox la ay garab yoo xamante ni maanaam composé nañ ko. Ñoom daal li leen seen xel jox rek loolu lañ jàpp ni tey loolu mën naa faj. Nit mën na jël benn garab composé ko ak dara, jox ko benn nit mu naan ko wér, waaye lan la ko mën a jural ëllëg? Li nit kii di naan wér, suba keneen mën na ko naan mu jural ko ay loraange yu baree baree bari. Kon Sénégal nañu seetluwaat suñu wér-gu-yaram, te bu ñu tawatee nañuy dem ci ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci tawat yooyu noonu ngir ñu saytu wàllu l'hôpital. Mu am solo lool loolee nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaanee tey, muy wàllu faux marabout yi. Waxoon naa ko keroog ca mujjantal ga, waaye tey laa koy gën a dëggal. Dama ni Sénégal bari na ñoo xamante ni dañ leen a tuddee ay sëriñ, ñuy yëngatu ci wàllu ñaan, wala ñu ni dañuy yëngatu ci wàllu lasraar, wala ñu ni dañuy yëngatu ci wàllu liggéey nit mu dof. Ñooñu noonu tey bari nañ fi, te en général doo leen fekk mukk ci kër goo xamante ni ñoom ñoo ko jëndal seen bopp moom ko. Boo xoolee 3 at ci ginnaaw amul woon sax lu mu lekk, waaye 2 at 3 at ci kanam nga gis mu tabax ay château, tabax ay kër yu bari, di jaabante fu nekk ci réew yi, te dara waralu ko lu dul alal ju bon ji nga xamante ni ñu ngi koy récupérer ci doomu aadama yi, di leen ko di ko récupérer ci doomu aadama yi ba tax ñuy ñàkk seeni alal, ñoom ñuy gën di am. Dama ni tey lii moo bari Sénégal. Da ngay dem ci sëriñ pour mu seetal la, moom mu lay seet yow ci sa wàllu bopp. Nga dem ci sëriñ pour mu defal la ay ñaan, mu defal la ñaan yoo xamante ni yow sa wàllu bopp lépp lu la sëriñ boobu laaj da nga ko koy defal, lépp lu mu bëgg da nga ko koy jox, te boo koy def doo ci ànd ak sa sago. Ma ni ndax lii xam-xam la boo xamante ni jar naa sàkku? Aha kay, jar naa sàkku ngir ñi nga xamante ni àdduna rek moo leen ñor. Jàpp ñu ni yomal xiyaam am na, jàpp ñu ne bis penc am na, jàpp ñu ne ëllëg bis dana jot dañuy xëy faatu mbaa ñu gont faatu mbaa ñu fanaani yomal xiyaam. Jàpp nañ ni daal àdduna bi ñu nekk du jeex, moo tax lu ñu xam ci jëfin wu ñaaw danañ ko def. Ñaata sëriñ ñoo fi escroquerie nit, lekk alalam ba noppi mu di leen woo téléphone, mu di muy woo téléphone sëriñ bi mënatu ko jot, sëriñ bi changé numéro am. Ñaata nit la fi ay faux marabout lekk seen alal ba noppi tuxu? Bari na Sénégal, bari na. Te ñi nga xamante ni ñoo ci gën a dee nag mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Ñoom la ñuy gën a toroxal, ñoom la ñuy gën a sànq, ñoom la ñuy gën a fitnaal.
Ñoom la ñuy gën a dugal ci ay mbir yoo xamante ni nii dana dem ba détruire seen àdduna, yàq seen dund, yàq seen avenir. Te ñoom ñi nga xamante ni ñoo def loolu, ñoom xalaatuñ Yàlla, ñoom seen dund gii moom xalaatuñ Yàlla. Da ngay gis sax yenn ci faux marabout yi ñuy wax naan ñoom li ñuy liggéey, yenn ci féticheurs yi dañuy wax naan ñoom li ñuy liggéey bu neexee Yàlla day am, bu naqaree Yàlla day am. Loolu gàtt xel foofu la tàmbalee. Gàtt xel mi ngi tàmbalee ci nga ni yow lii ngay def su neexee suñu borom dina am, waaye su naqaree suñu borom dina am. Ma xamal leen ni lu naqari Yàlla du am, lu naqari Yàlla du am ci kaw suuf. Nit nag mën nay def jàpp ni lii dafa naqari Yàlla. Yàlla suñu borom moo ñu bind, moo ñu amal, moo ñu moom, moo xam suñu démb, moo xam suñu tey, te moo ñu yóbbu ëllëg. Kon kooku su fekkente ni ànd nga ak seytaane, awliyaa u seytaane nga àndal ba mu dëgëral la, dooleel la, ba nga jàpp ni am nga pouvoir boo xamante ni Yàlla amu ko, wax dëgg Yàlla suñu borom day xam ne rek sàcc bu dul rëcc jarta yàqi nelaw. Lan moo tee yow mi nga xamante ni féticheur nga, xam nga ni liggéey bii ngay liggéey, liggéey la boo xamante ni du la jural àjjana te du la jural mbégteem suñu borom. Xam nga ni liggéey bii ngay liggéey dugg nga ci ba noppi, seytaane moom na la. Lan moo tee nga wëlbatiku tuub delluwaat ci sunu borom? Damay wax ni amul benn bàkkaar boo xamante ni lu mu rëy rëy rëy, lu mu foor foor foor, te suñu borom mënu koo jéggal jaamam ñi. Ndax ñun Yàlla moo ñu bind te Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu moom. Ñun Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Léeg-léeg ñu def ay njuumte yoo xam ni da ngay dem ba mu traumatiser la, da ngay dem ba mu yóbbu la ci stress, da ngay dem ba mu génne la ci mbedd mi, da ngay dem ba mu tax ngay fanaan ci mbedd yi. Te wax dëgg Yàlla, yéen sénégalais yi, yéen samay mbokk, awma lu dul Sénégal. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Te it lépp loo xamante ni jàpp naa ni doon naa ko tey, Sénégal laa ko doonee. Mënumaa dem ci beneen réew di tiitaroo Sénégal. Man Sénégal laa gëm, man sénégalais laa. Moo tax dama bëgg sénégalais yépp nekk ci jàmm. Te cas bi nga xamante ni moom lañ leen indil, cas la boo xamante ni faux marabout moo yàq àddunaam. Te moom li nga xamante ni moom la soxla, wax dëgg Yàlla, du xaalis, du lenn. Li mu soxla rekk mooy ay conseil. Kan moo mën a dalal xelam? Kan moo ko mën a delloosi? Kan moo ko mën a dimbali? Kan moo ko mën a jàppale ba mu jóge ci situation yi nga xamante ni mu ngi koy dund? Bi ma dalee woo ak léegi nag, daanaka def na atum Yàlla. Mën naa wax ni du ndamu wala tiitaru wala dara wala naw suñuy jëf, déedéet. Waaye gëm naa ni bu dul woon ak conseil yi nga xamante ni maa ngi ko koy jox, gëm naa ni day xaru. Te wax dëgg Yàlla, tey moom dama ni ko dama bëgg nga wax dëgg Yàlla li nga xamante ni yaa ngi koy dund, génne ko. Mu ne ma: "Sëñ Pape, su ma ko génnee, sama dinañ ma xeeb, xeeb sama njaboot. Su ma ko génnee, dootuma tekki dara, dootuma jar dara." Ma ne ko: "Génne ko, man dinaa soppi sa baat ngir maanaam kenn mënu koo dégg ba xam ni yow yaay wax. Waaye dama bëgg yéen ami internet yi, te Yàlla rek tax, ngeen déglu soxna si attentivement. Su ngeen ko dégloo, maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni am nga loo ko war a dimbalee te Yàlla tax, nga dimbali ko, commentaire ko ci li nga xamante ni moom mooy ci suufu vidéo bi, ngir moom de dina ko liir. Te it wax dëgg Yàlla, lii may wax nii, soxna Adama Sène doy na ci seede, ndax léeg-léeg daf may woo ba traumatiser ma man ci ay jooy, ba man sama wàllu bopp duma ko mën a maîtriser. Damay mujj, comme jigéen la, ma woo ki nga xamante ni mooy soxna Adama Sène, ni ko boole naa la ak soxna si, waxtaanal ak moom loo mën ci delloosi ko, ngir mu bañ a jël yoon wi nga xamante ni su ci tegoo mën naa ñàkk bakkanam, ngir lan? Naqar yi nga xamante ni benn faux marabout moo ko ko teg. Nañu déglu soxna si, dañoo soppi li nga xamante ni mooy baatam, waaye déglu leen ko attentivement. Lii nag du lu ñu créé, lii nag du loo xamante ni bëgg waxtaan moo tax ñu def ko, déedéet. Wa ma shahidna illa bi ma alimna. Lépp lu jaam di wax lu mënti doon na ko leer. Te lii nga xamante ni ñu ngi koy wax, te kii nga xamante ni dañoo soppi baatam, billahi lazi la ilaha illa allahu, du polémique, du politique, du caaxaan. Dañu ko soppi baatam ngir rek maanaam jaami Yàlla yi dimbali ko te Yàlla rek tax. Nañu leen bàyyi ngeen déglu soxna si, ñu daal di dellu si.
Asalaamaaleykum Pape, dama am jafe-jafe àdduna, am naqaru xol, am déception ci sama vie tamit, te xaw ma fan laa koy waxe. Dama am sama benn mbokk, sama mbokk borom kër, sama goro la si man. Mu benn boole ma ak benn gorom boo xam si day def ay ñaan, muy ku ma xam lool tamit, ko xamante ni si doomam ak sama doom daanaka duñ tàqali ko, ñooy ànd suba ak ngoon. Mu yabal ma foofu, ma dem fa di fa wut ay ñaan ci sama diggante ak sama ay njëkk, parce que dama sëy nekk xale bu ndaw, am benn doom tamit. Fu ma toll maa ngi réeroo ak samay njëkk, te defuma leen, waxuma leen tamit, te loolu neexuma. Suma sañoon fu ma nekk dama fay am jàmm ak ñépp. Benn bés ma wax ko sama benn xarit, mun ma demal si moom, jox ma adresse am, donte xam naa ko sax, ma jox ma adresse am, ndax jour boobu laa mas a dem si dëkk boobu. Li may jege jege, jour boobu laa mas a dem. Ma dem fa, mu wax ma, ma ne ko dama ñëw fii pour jubóo ak sama ay njëkk. Mu am lu mu bind ci sama tànk yi. Bi mu ko bindee, jox ma lem ak benn sunguf, ni ma mar ko, ma mar ko. Mu def ma jëfu saay-saay, te xaw ma lim ma def lan la. Ma toog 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 toog, ñibbi si sama kër, toog ba mu yàgg, ba mu am 3 fan, 4 fan, ma xalaat ni kii am na lu ma def, te mu leer ma ni am na lu ma def, ndax daf ma sàkku sëy ak man li dul si sama coobare. Muy jëf ju ma naqadi, jëf ju ma metti, jëf ju yàq sama àdduna, yàq sama xol, nar yàq sama diggante ak sama borom kër. Donte sama borom kër mënuma ko wax lépp, mënuma ko wax lépp, mais xam naa ne carrément mi yàq sama diggante ak sama borom kër, ndax na ma meloon ak moom mënatuma ko mel ak moom, parce que gàcc jàpp na ma, naqar jàpp na ma, te sama borom kër manqué lu ma dara, desee lu ma dara, lu ma bëgg mi ma koy defal. Jëf ji nara saltel sama àdduna, mënuma ko porter plainte, mënuma ko wax kenn ku nekk ku sës si man, parce que bëgguma mu yàq sama way, bëgguma mu yàq sama wayu doom tamit, parce que maa ngi sëy si famille bu ma bokk, te bëgguma sama ay noon reetaan ma tamit, mu metti ma, yàq sama xol bi. Fu ma toll maa ngi jooy, ñoo sama toogee sama néeg jooy ba sama xol sedd, ma génn dem semblant reetaan, mu leen nga reetaan bi may reetaan àgguma fenn, ndax sama xol yàqu na. Bëgguma sax sama jëkkër woo ma téléphone, woo téléphone, appel vidéo, bëggatuma sax jàkkaarloo moom si bët. Li ma def daf ma naqari ba su ma dee ànd ak moom sax, bànneex bi ma daan yëg si moom mënatuma ko yëg, ndax jëf ji ma saay saay bi def. Mu naqari ma lool, nar ma yóbbu si traumatisme, te xaw ma fan laa koy jooy. Bëgg naa expliquer sama jëkkër lépp, mais xaw ma dama ko war a wax, xaw ma dama war a noppi ànd ak lii ba ba may dee, ndax metti na ma torop. Saa yu ma gisee rek jëf ji daf may delloo si waat ni man dootuma amati doom, ndax beneen góor àgg na sama kaw ku dul sama borom kër. Yaakaar bu tas laay dund, xol bu jeex, naqar, nurootuma sax nit, bëggatuma génn ci sama ay morom.
Yaakaar ne su ma génnee ku ma xool dama yaakaar jëf joojoo tax ma di ma xool, alors que nit ñi xamuñu ko sax. Loolu noonu mooy lu ma xam. May ñaan ndimbal ku ma si mën jàppale, ku ma mën a jox conseil ba ma mën delluwaat nekkaat nit ki ma nekkoon. Man maa nekk noonu, keneen ki sama doom mooy sama taaw, moom kese laa am. Leneen moo tax rek mu gën ma naqari. Su ma ko waxee si audio bi, bis bu ko dégloo dina xam ne man maay wax. Dama ko expliqué dañ ma violé, mais man ma ko wax carrément kan moo ma violé ak nan la demee. Saa yu ma ko poussé ni ka demal nga takk beneen jabar, ndax man xam naa ne dootuma mën a dund dund bu naas comme na ma daan dunde. Li ma gën a touché muy ma ndax su ma takkee beneen jabar indi ko ci kër gi, dégg ko la ak moom, est-ce que du gën a metti sa situation? Saa yu ma xalaatee baat boobu rek, sama xol day gën a jeex. Saa yu ma xalaatee baat boobu rek, sama xol day gën a jeex. Moo xam ne tooñ naa sama borom kër, alors que nit ku ma bëgg la, ku ma soutenir la, ndax teguma benn coono. Fu mu toll mi may woo, di ma defal, di ma wax wanaa sul li mu jaar nga dund sa dund, parce que nit ñi am nañuy dund lu gën a metti que li ngay dund te kenn yëgu ko. Mais man mun ma supporter nit àgg sama kaw ku du sama borom kër. Loolu su ma ko xalaatee rek, dee rek laay bëgg sama àdduna. Des fois damay taxaw si sama kaw balcon, du ma bëgg lu cëppeelu, du tee noppalu. Mais su ma xalaatee sama borom kër, xalaat sama doom, xalaat sama ay rak, dootuma sax xam lan laay def sama àdduna.
Kon ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ ko, mun dund loo xamante ni nag lu metti la, te dama jàpp ni rek daa goor ci ngor, ndax am na ñu mu doon doon damay wax ni xaru nañ, wala am na ñu mu doon doon damay wax ni ñoom day maanaam kalaate nañ ko mu jeex. Am na ñu mu doon doon ñoom du doon dara ci ñoom, def nañ ko, pare nañ ci, jeex na. Waaye nit ñëpp bokkuñu yam, koo gis rek ak na muy dunde. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci ay néegu sëy, waaye ñu ngi dund souffrance boo xamante ni nii tey suñu ko génnee woon wax ko, amaana ñu baree bari duñ ko gëm. Ndax lu ko waral mooy comportement bi nga xamante ni moom la ñu amee fa ñu dëkk, moom la ñu amee ci biir kër gi, moom la ñu amee ci seeni mbokk, ba naqar dañ koy dundaale ak moom. Te bu ñu génnee romb la, da nga naan kii moo fi gën a nekk ci jàmm, fekk na nekkul ci jàmm, mu ngi dund ak naqar woo xamante ne nii mënu laa wax fan la naqar wii toll. Kon Sénégal nañuy jàppalante ci ay xalaat. Nekkul nit ki ndimbal, nekkul ndimbal dafa fekk ni rek xaalis mooy dimbali jaam ñi. Damay wax ni li gën a néew ci dimbali doomu aadama, billahi lazi laa ilaha illa allahu, moom mooy nga dimbali ko ci xel mi nga ko tane, nga dimbali ko ci sauver ko ci loraange boo xamante ni waroon naa ñëw. Tey soxna si, képp ku déglu kàddoom yi di nga xamante ni lor nañ ko, yàq nañ àddunaam, xamul nan la koy waxee jëkkëram, donte ni wax na jëkkëram ni ko dañ maa violé, mais ba tey munu ko wax kan moo ko violé. Waaye li ci gën a doy waar nag mooy ki la violé ba noppi nga bokk ak moom benn gox, ngay xëy di ko gis, say doom di ànd ak ay doomam guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, nga jëf-jëf jooju. Amaana moom mi nga xamante ni moo jëf-jëf ji, moom day tey amaana jàpp na ni deful dara, te yàq na dundu doomu aadama. Te lii nga xamante ni maa ngi koy wax, su ko déggee soxna sii nga xamante ni mi ngi wax, su ko déggee moom lu ñu soppi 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 baat bi, dina xam ni moom mii moo jëfoon jëf ju ñaaw ji. Ma di la yëgal jëf jooju nga jëfoon, nan nga koy tuubee? Jëf ju ñaaw jooju nga jëfoon, tey soxna si mënu laa yóbbu ci yoon, Ndax lan? Koñ bi mu dëkk, nit ña fa dëkk, kër gi mu dëkk, te dégg nga ko ci biiri kàddoom, li taxoon mu ñëw ci yow ngir nga ñaanal ko mooy dafa dëkkoon ak ay njëkkeem, seen diggante yi neexul dara, mu bëggoon jàmm. Waaye tey ana jàmm ji mu doon ut? Yóbbu na ko. Jàmm ji mu doon ut tey def na ko fitna, def na ko fitna. Moo tax gore leen te ngeen doyloo li leen Yàlla dénk. Boo demee ci ab sëriñ, tàllal ko say loxo, moo xam faux marabout yi nga xamante ni seen bopp lañ fi nekkal, nekkaluñ fi benn askan, ñoom seen poos, ñoom lu nekk dinañ ko def, waaye ñoom seen bopp lañ fi nekkal. Na nga am xel te nga boo demee ci moom dangaa dem pour mu ñaanal la. Waaw, mooy boo demee ci moom pour mu ñaanal la, moom nga jàpp ni kan lay ñaan? Ki nga bàyyi sa kër, bàyyi ko ci mbedd mi, bàyyi ko ñëw ci këram, fekk ko ci këram, nga doyadal Yàlla. Tey Sénégal lu bari lu ñuy dal, dañoo xeeb suñu borom, dañoo xeeb mayug Yàlla. Te it léeg-léeg nit ki foog mu jéem a nangu ndogal bi nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom wàcce ci kawam. Da ngay gis koo xamante ni suñu borom da koy teg nattu, mu paralysé, mu dem hôpital, hôpital xamal ko ni ko da ngaa paralysé, si nit yi mënatu la dox. Mais da ngay gis du doyloo sax hôpital, day dem ci sëriñ si, lu mu am mu def ko ci ba mu jeex, te virgule du ko yokk ci wér gu yaramam. Kooku nga yaakaar ne xeebul Yàlla? Dafa xeeb Yàlla. Te it dafa ñàkk nangu ndogal nattu bi nga xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom teg. Ndax nattu day, daan naa dégg ci borom xam-xam yi ñu naan bari na nattu yoo xamante ni xisaab la bu sunu borom di def ci jaamam bi, ndax bugg koo lakk ëllëg yomal xiyam. Sunu borom teg la nga silmaxa, say morom yépp di gis, yow gisoo. Loolu xisaab la. Sunu borom teg la nattu nga ñàkk sa giiru dund, mënuloo am sax loo jëndee tubéy, nga la loo am dañ la koo dimbalee. Loolu xisaab la. Nañu nangu ndogalu suñu boroom. Nga xëy amuloo doom, dund nga ay at amuloo tut tànk. Tey na nga nangu li loolu ndogalu suñu boroom la. Li la sunu boroom xañ te di ko may say moroom, xamal ni Yàlla mi la ko xañ moo leen ko may. Xamoo lu la Yàlla dencal ëllëg yomal xiyaamatul akbaru ba tax mu xañ la ko. Xamoo ko. Yow mi nga xamante ni dangaa ñàkk ay tànk, nga gis sa moroom yépp di dox, ma ni xamoo lu tax Yàlla suñu boroom téye sa tànk yooyu noonu. Am na lu mu la dencal ëllëg yomal xiyaam. Bari na tey ñoo xamante ni suñ borom da leen a teg ay nattu, te nattu Yàlla rekk ci mën dara. Billahi lazi laa ilaha illallah. Lan moo tee bu ñu suñu borom tegee ay nattu ñu wéet, bàyyi ba suuf sedd, ñu jàkkaarloog suñu borom, wakkiirlu ci moom, feddali suñu mbégte, feddali jaam gi ñu doon, won suñu borom moom gim nu moom, ngir lan? Nga mën a nekk ci jàmm. Gis nga, nit am na ay milliards nekkul ci jàmm. Nit am na ay millions nekkul ci jàmm. Nit am na àdduna ak li ci biiram nekkul ci jàmm. Waaye nit xëy na yorul sax dépense bu mu dundalee njabootam nekk ci jàmm. Xol ba day ragal Yàlla, yëg Yàlla di ci nekk, mu xam ni nattu bi Yàllaa ma ko teg. Dëggi dëggi jullit àqan mooy ki nga xamante ni day saxoo tawhid. Da ngay am tawhidu takkalum, am tawhidu taaruf, te bañ koo def nag jëfee ko jëfu ngistal. Tey bari na ay jaamu ñuy jaamu Yàlla, billaahi, di julli wala ñuy woor mbaa ñuy natt asaka, lenn rek moo ci seen bëgg-bëgg, mooy bu ñu faatoo ñu seedal leen ni diwkat doon na julli, wala bu faatoo ñu seedal leen ni diw doon na woor. Ana Yàlla? Ana Yàlla? Ana sun borom? Nañu jëlaat mbir yi delloo ko ci Yàlla. Suñu jëlee mbir yi delloo ko ci Yàlla, gëm naa ni lu bëree bëri dina saafarawu. Nañuy tàllal Yàlla suñu loxo, nanu koy ñaan. Li ngay yàq sa xaalis dem ci sëriñ bi di ko tàllal ay loxo pour mu ñaanal la, pour mu defal la ay ñaan, moom mu defal la ay ñaan yu jëm ci boppam. Nanu yeewu te Yàlla tax.
Nanu yeewu, nanu yeewu, nanu yeewu, billaahi nañu yeewu te Yàlla tax. Kon balaa ñuy wàcce kàddu yi, dañuy woo ki nga xamante ni moom mooy Baye Wuri Ba, moom tamit ginnaaw bi mu dégloo soxna si, mu daal di ñuy wax moom lan mooy xalaatam ci soxna si, yan conseil la koy jox ak fan lan lay bàyyiloo xel ñi nga xamante ni ñoo ngi koy seetaan, ngir ñii nga xamante ni ay faux marabout lañ, yàq rek lañ fi nekkee, yàqal jaam ñi. Ñaata nit ñoo fi ñàkk seeni kër, ñaata nit ñoo fi ñàkk seen alal, ñaata nit ñoo fi dof, ñaata nit ñoo torox, ñaata nit ñoo dëkk ci mbedd mi, ñaata nit ñoo xaru, te dara yóbbeewu leen ko lu dul faux marabout yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di nuyu ami internet yi nga xamante ne nii ñoo baaxoo di suivre Baye Pape Niang si jamono bu nekk, si liggéey bu am solo bi muy def, rawatina fii ci sunu réew. Di wax ni cas bi muy wax nekk lu doy waar, ndax déglu naa audio soxna si, wax dëgg Yàlla sama yaram dafa daw. Lii yéeme na torop, yéeme na torop, nekk na lu doy waar loo xamante ne nii amaana dafa fees ci xolam ba mënatu koo téye mu génnee ko, waaye ñu bari ñu ngi koy dund bës seen xol, dund nañ lu ni mel. Ndax tey da ngay gis benn sëriñ bu ñëw ànd ak benn courtier, kooku mooy fréquenté ci koñ bi, mooy dugg ci kër yi, mooy xam li nit ñi di dund. Sëriñ boobu bu ñëwee jël foofu néeg, jël waajooju, waa ji di ko booleeg ay nit. Damay wax ni sunu jigéen ñi nañ moytu lii, nañ moytu ku ñu gis ne leen sëriñ la rek ñu dem. Te tey Sénégal li ko gën a yàq mooy sëriñ si, faux marabout yi nga xam ne tey ñi ngi ci koñ yi, ñi ngi surtout ci banlieue bi, ñëw ci benn kër loué fa seen néeg, di tas sëyu jàmbur yi, di tas këru nit ñi, di la wax loo xamante ni nii tey boo demee sa kër ñu ne la am na soxna su ñuul wala soxna su njool wala soxna su xees soo xamante ne nii moo lay iñaane, moo lay def lii, nga dem sa kër ut fa noon, kon kooku utal na la noon. Wax dëgg Yàlla lii nekk lu doy waar. Ñuy waxaat sunu jigéen ñi nga xamante ne nii ñoo fiy dund, nañ moytu sëriñ si, nañ jàpp ci Yàlla, xam ne lu Yàlla def noonu la, nañ gëm Yàlla te wóolu Yàlla, te xam ne sëriñ si bu ñu defaree benn, ñi baax, ñi bon yàq nañ fukk. Wallahi azim, jamono bu nekk ñi ngi tas këru nit ñi, jamono bu nekk ñi ngi tas sëyu jàmbur yi. Ndax xam nga ni soxna si li ko dal, te nee na kilifa la, te heure bu yeewoo jàkkaarloog moom, mu nekk lu doy waar loo xamante ne nii tey bu ko Baye Pape Niang encouragé wul, bu ko ami internet yi encouragé wul, tey mu naxaru. Wallahi azim, ci ni ma déggee ni mu waxee ak Baye Pape Niang, kii tey buñ ko taxawul rek mun na ci jëlee xaru. Waaw, sëriñ boobu def loolu moom xanaa seetul Yàlla, xalaatul ni ëllëg day dee, xanaa xalaatul ay njabootam. Tey nga def nit lu bon, suba mun na répercuté wu ci sa njaboot. Kon nit boo demee ba commencé njaboot rek, xamal ni moomatoo sa bopp. Kon lépp looy def rek da nga kaa war a xam, lépp looy def rek daa war a nekk lu baax. Surtout ñi nga xamante ne nii xaalis la ñuy wut, di yóbbu ay nit ci ay sëriñ, di leen booleeg ay sëriñ, di wax seen biir, di wax vie privée nit ki ci sëriñ, ngir bu ñëwee sëriñ bi mën ko jàpp, mën a lekk ci moom xéewal. Erreur boobu yépp man ñooñu laa koy wax, ñooñu nañ xool seen diggante ak seen borom, nañ bàyyi xel Yàlla bu baax te xam ne dañuy am ay njaboot, te lii ñuy def lu bon ëllëg bu ñëwee ci seen njaboot, wallaahi duñu am lu leen neex, duñu am lu leen neex de. Kon fii ku bëgg am lu la neex bu ëllëgee da ngay def li neex Yàlla. Képp ku def lu neex Yàlla bu ëllëgee di nga am lu la neex, waaye képp ku def lu la neex ci sa nafsu bakkan bu ëllëgee doo am lu la neex, wallaahi azim. Kon nañ bàyyiwaat xel loolu. Soxna si nag dañ ko naan muñal, parce que lii am am na ba pare, amul leneen luñ ko mën a wax, munul tourné waat paas bi ba li amoon du amaat, am na ba pare. Nañ ko ne na muñ, wax dëgg Yàlla na muñ. Bu xaroo double pertement la, double pertement la, dootul am sens, ndax xaru ku ne xam na lu ci Yàlla wax, rawatina ngay jullit. Kon man duma ko diggal mu xaru, duma ko diggal mu xaru. Dëgg la, dañ ne jigéen xel mi dafa sëgg comme ni weeni sëggee. Kon yéen góor Yàlla yi yéen a war a jàppale soxna yi, yéen a war a jàppale soxna yi. Tey soxna yu bëri yàqu nañ, góor a leen yàq, wallahi azim. Soxna yu bëri yàqu nañ, góor a leen yàq.
Te ñu moytu faux mara yi, ñi nga xam ne tey ñooy dugg ci biir koñ yi di louer ay néeg, teg benn satala, teg kurus ak seen benn sijaada, yor seen xaftaan bu rëy. Bu ñu génnee parfum ba tooy, boo leen gisee foog ne ñii ay kilifa lañ, fekk duñ ci dara. Barki alxuraanil karim, duñ ci dara. Yàq doomu aadama yi, yàq këru nit ñi, yàq sëyu nit ñi moo leen tax a jóg. Lépp rek ci wutub dërëm. Xaalis neex na lool, xaalis neex na lool, waaye mu lew te barkeel dara gënu ko. Wallahi azim, loo yor lu mu bari bari bari, bu lewul barkeelul, coono rek la lay dikkal, coono képp la lay dikkal. Bu ëllëgee ay duma dala ciy fekk. Kon dañuy waxaat ak sunu jigéen ñi rek, ñu moytu sëriñ si, ñu bàyyee dem ci sëriñ si di ut ay ñaan ak sama borom kër ak sama fii. Yàllaa yor lépp. Yàlla lu mu wax ni day am, day am. Munoo dem ci sëriñ ba du am, munoo dem ci président ba du am, munoo dem Màkka ba du am. Kon gëm Yàlla, doyloo li la Yàlla jox kese moo fi des. Loolu mooy sunu sens, mais pas maaraay sëriñ nag. Am na ñoo xam ne dinañ la defal ay ñaan, luñ ci jublu lu baax, waaye bu ci 10 amee 100 ñi ngi ci ginnaaw yoo xamante ne ni jamono bu nekk yàq moo leen tax a jóg. Te Sénégal ku jot dugg, ku jot dugg, da ngay ñëw ñu ne la sëriñ beekat malien la, sëriñ beekat guinéen la, sëriñ beekat Burkina la jóge, sëriñ bee Bénin la jóge. Loolu moo yàq réew mi. Nga dem mu détourné la. Sëriñ ci léegi dañ lay détourné. Barki démb rek, barki Alxuraan, damaa toog ak benn soxna sama koñ, ñoo dend ni ay kër, ñuy waxtaan. Jour bi sëriñ bi di ñëw néegam, man maa ngi toog ci buntu kër gi, maa ngi moom ñoo fa toogan di waxtaan ba waa ji ñëw nuyoo dugg, mu ànd ak waa ji dugg ci biir. Waaye fu mu mujjee dañoo toog, mu ne ma sëriñ bi de daf ma doon xërtal ci boppam, daf ma doon détourné. Wallahi azim. Waaye moom am na fulla gu toll ni bi fa paa bi ñëwaatee da koo wax lépp. Paa bi boobu la fa gëj. Paa bi naan ko wallahi li nga foog du li nga foog, loolu amul, xëy na ni ma la ko joxee defee woo ko noonu. Ma ne ko kii amul xam-xam, kii bu amoon xam-xam du xëy di wër këru jigéen ñi pour dugg fa. Ma ne ko détourné leen moo ko tax a jóg, te fekk bàyyiwu leen sëriñ si muccagoo leen. Kon na ngeen def attention bu baax, xam ci li ngeen di dugg, xam ci ñi ngeen di dugg. Yéen ñi nga xamante ni surtout yéen a ngi sëy, muñal leen seen borom kër, seen borom kër muñal leen, lu Yàlla def ngeen xam ne noonu la. Mais dem ci sëriñ du ut lu bëri ba jëlee fa ay yàqu-yàqu, loolu musiba la, coono la. Wax dëgg Yàlla, li am ci réewu Sénégal nag dañ cee war a jóg. Réew mi rek laa gis ku jot dugg, te tey jii doomu réew mi ku bëgg a génn di nga daj lu ne, mbaa nga tay la ji sa bakkan ci géej gi, jaar ci gaal yi pour génn réew mi. Mais tey étranger bu bëgg a dugg da ngay dugg, te voie normale ngay jaar dugg ci sunu réew. Kon nañ leen bàyyi loolu xel bu baax. Mbeddu Ndakaaru yi, xaaj bi yalwaan yépp sénégalais buñ motee 100 personnes, étranger yi mat nañ 500 personnes, yor ay xale di leen yalwaan loo, maanaam di changer sunu xar kanamu réew. Nekk ci tëli yi, xaftaanu, yor seen kurus. Da ngay dox ci mbedd ba yàgg gis ay gaay yu ñëw toog ci benn paa, mu toog di leen seetal ci ay territoire, di la dugal ci ay tuuxi duuna, naan la sa kër de am na waaju fa nekk, moo la xañ lii, moo la xañ lii, nga dem sa kër indi fa noonu. Taf taf nga am fa noonu, xeex dafay yomb, kër gi tas dafay yomb. Kon moytu leen sëriñ si. Soxna si nag li ko dal metti na torop, metti na torop. Dañuy tàllal loxo ami internet yi rek, ku ci nekk waslu ci àq, def ci li nga mën, te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax.
Ñu ngi jaajëfal bu baax Baye Wuri Ba, di ko sant ak a jaaraamal ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Mu nekk ay kàddu yu am solo, kàddu yoo xamante ni képp kuy doomu aadama boo ko dégloo rek di nga xam ni Baye Wuri Ba yëkkati na ay kàddu yu soññee. Ginnaaw bi mu dëfalee soxna si, delloowaat ko ci Yàlla, te it digal ko na muñ, ndax kat suñ borom moo ni muñ mooy wéttalu jullit. Ak li nga xamante ni moo ko dal, gis nañ ñoo xamante ni suñ borom teg na leen lu gën a metti lim ko teg, te wallaahi ñu ngi ko muñ. Gis nañ fi ñoo xamante ni tey jiiñ nañ leen lu ñu deful, tëj leen ci kaso bi, ñu fas yéenee tëdd ay at yu baree baree bari. Ñooñu ndax am nañ Am nañ jotu expliquer seen problème. Kañ lañ koy mën? Xanaa bu ñu jugee ci loxo yoon ci lañ koy mën. Waaye soxna si, duma wax ni dangaa juum, déedéet, waaye damay wax ni li la dal, wax dëgg Yàlla, metti na ba ci kanamu Yàlla. Ndax ba ngay dem ci sëriñ bi, li nga xamante ni moo la fa yóbbu woon mooy lu la jubale ak say goro, lu la jubale ak say njëkke, lu la jubale, lu neexal seen kër, mooy li nga xamante ni moo la yitteeloon. Waaye nga dem ci sëriñ bi, moom mu faju ci yow, faj ci aajoom, ba noppi def la loo xamante ni ba mu lay sàkku sax yëgoo ko. Waaye ba tey jii nii ngay sëy ak sa borom kër ba dema dema dem ba ni man mënatuma yëg bànneex ci sama jëkkër, ndax su ma sama jëkkër tiimee duma gis kenn ku dul ki nga xamante ni mooy sëriñ bi nga xamante ni moo def loolu. Mu def lu ñaaw, def lu doy waar, def loo xamante ni moom mi ko def xalaatul ni bis dana faatu, te bu faatoo it suñ borom dina ko duma. Ndax lii mu def moom sëriñ bi waroon naa mën a jóg dem jégglu ndaw si, jégglu jëkkëru ndaw si, xam ni mboolem fitna boo xamante ni ndaw si mu ngi koy dund rek, moom moo ko yóbbee ci bànneexu loo xamante ni matul sax 10 minutes wala bànneexu 20 minutes gën gaa gaaw. Te bànneex boobu noonu sax damaa jàpp ni du bànneexu dara, bànneex boo xamante ni ki ngay àndal di sàkku ci moom bànneex, moom àndu ci, def nga ko loo xamante ni nelaw na. Te nag ñoom dañoo nekk maanaam ci li nga xamante ni moom la ñuy nekk, dañ ciy doon professionnel. Duñ doon professionnel pour jëm ci nit ñi de, mais day doon professionnel pour jëm ci ñoom. Ndax buñ la bëggee gëlëmal, wala ñu naawtal la, wala ñu lay xirtal ci jël alalu jàmbur, wala ñu lay xirtal luñ la laaj nga indil leen ko, lijjanti wuñ foo koy jëlee, ñoom loolu dañ cee doon ay champion. Parce que ñoom loolu mooy seen ñaqu xam-xam. Ndax dañuy wax ni xam-xam bi nga xamante ni moom lañ demoon uti, uti wuñ ko pour mu jariñ askan wi, waaye dañ koo uti pour ñoom ñu jariñoo askan wi. Ñoom askan wi la ñuy jariñoo, askan wi la ñuy jariñoo. Nga dem ci sëriñ mu jox la butéel ni la sangoo ko, ndeysaan, nga dem sangoo ko, lum la laaj nga dem indi ko, ba noppi mu xëy un bon jour dem yoonam, changé na numéro téléphone am, kër gi mu dëkk da koo loué. Est-ce que tey jotul tamit borom kër yi nga xamante ni ñoom ñoo yor seeni kër di ko loué, ñoom tamit dañoo war a jàpp ci combat bi ngir xeex faux marabout yi? Tey bu la leeree ni kii faux marabout la, ñëw na di la di ut néeg wala mu bëgg ut kër, mais bàyyil sa loxo ak waa agence, bul jox benn faux marabout néeg. Da nga koy jox néeg tey suba. Boo leen xoolee xale bu jigéen boobu, mécanicien bi ñu rayoon ci autoroute bi, ah, yàqal ko àddunaam. Kan moo ko ko yàqal? Faux marabout, ah, benn féticheur bu nekkoon fii Mbaaw, ah, rey ko ci biir këram, daggate ko, dugal ko ci saaku, yàpp ko ci clando, yóbbu ko sànni ko ci autoroute à péage bi. Mais loolu yàggul, bu matee un an ci la yam. Ñu gis fi ay fait yu baree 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 bari yoo xamante ni ay faux marabout ñoo ko def. Sénégal, buñ sénégalais bu demee ba mën a tiim mbokkum sénégalais rendi ko, loxo nga ca, loxo nga ca. Léeg-léeg faux marabout yi liggéeyal la liggéey boo xamante ni nii, maanaam liñ lay sant da nga koy def par force. Waaye bu fekkente ni am nga liggéey, am nga ñaanu waayjur, du ñu mën ci yow dara. Waaye dañ lay xirtal nag ci nga dem def jëf ju ñaaw ngir ñu venger wu li nga xamante ni moom lañ def ci yow. Na nit ñi yeewu, na nit ñi yeewu, na nit ñi yeewu. Am nga loo bëgg a ñaanlu, mais demal ci ki nga xamante ni dundam gépp alxuraanul karim la. Demal ci ki nga xamante ni imaam la, jege na suñ borom. Demal ci ki nga xamante ni cheikhu tarixa la, jege na suñ borom. Demal ci ki nga xamante ni cheikhal murabbi la, jege na suñ borom. Nga dékk ko say loxo ni ko ñaanal ma. Te yaakaar naa ñaan moom bu ca laaj xaalis amee rek intérêt nga ca. Ñaanal ma, mu ni la balaa ma lay ñaanal da ngay génn sarax bii. Te li ëpp ci ñoom nag, non, gars yi ñoo jubadi. Li ëpp ci ñoom, buñ la génneloo sarax, sarax bi ñoom dañuy bëgg yow nga jox leen xaalis bi ñu saraxe ko. Kon Sénégal nañ yeewu, kër yaa ngi tas, néegu sëy yaa ngi naqari, mag ak rakk a ngi xuloo, Mag ak rakk ngi bàyyante. Patron njaatige mi ngi tàggalikoo ak ay employé am tey, te dara waralu ko lu dul sëriñ si faux marabu yi rek. Tas nañ Sénégal, yàq nañ suñum réew. Sarax yi ñu lay digal, boo leen xoolee fan yee ci ginnaaw, maa ngi dugal benn vidéo ci YouTube bi, koo xamante ni yaraax la defee woon loolu, lébu yi jàpp ko, di ko génneloo, di ko sulliloo dàll yi, dàll bu ci nekk mu bind ci ay tur, ah, di ko suul ci géej gi ngir yàq àdduna yi ñooñu, ah. Gis nga ko, kon dafa doy waar. Kon Sénégal, Baye Pape Niang mi ngi leen di delloowaat seen xel ci Yàlla te di leen gëmloo Yàlla te doyloo ko. Bu dee yaa ngi julli, sa xol bi na nga ko xiirtal ci suñu borom. Bu dee yaa ngi tuddkatu Yàlla nga, dee ko tudd ci lu dul intérêt. Am na ñoo xamante ni dañuy julli ngir ñaan Yàlla mu may leen, loolu intérêt la, suñ borom du la may tus, da ngay gën a yàqu. Xamal ni ab jaamub Yàlla nga bu wàcc, bu Yàlla wàcce ci àdduna ngir nga jaamu ko. Ëllëg yomal xiyaam, jaamu ko la la Yàlla di laaj. Alal yeeg lu muy bari bari, kër yeeg doom yeeg yooyu noonu yépp, suñ boroom li mu lay laaj mooy sag jaamu Yàlla. Lépp lu mu la jox, noo def ba am ko, bi nga ko amee ci lan nga ko def, bu fekkul woon nga def ko ci lu Yàlla gërëm, keroog da nga réccu loo doon def si àdduna. Bari na ñoo xamante ni tey faatu nañ, waaye nañu nekkee woon ci àdduna. Tey li gën a doy waar te gën a ñaaw ci dunduk doomu aadama mooy nga dëkk ak nit, bokk ak moom benn deret, muy def lu neexul Yàlla, boole ci am fit wu dëgër di def loo xamante ni leer na la leerug Yàlla ni lii de sunu borom gërëmu ko. Te lii muy def, firikatu Alxuraan yi wax nañ ni ñi koy def, ku ko def te boole ko ak tayeef, ëllëg yomal xiyaam suñu borom boole na la ci ñi nga xamante ni rëbb na leen te dina leen duma. Kooku noonu tey war a génn àdduna, bàyyi fi stress bu kenn xamul fu ñu koy waxee, bàyyi fi stress boo xamante ni ay mbokkam seen xel du dal. Donte ni nit ñi dañ koy ñaanal yal na ko Yàlla xaree àjjana, waaye mbokk yi mbokkal deret seen xel du dal ci dara, parce que dañuy xam ne nag waa ji ñu ngi koy ñaanal nii rek, dafa rafet rek ñu di ko ñaanal. Waaye bu fekkonte ni kenn ku nekk si ñun boo faatoo la nga doon def lañ lay nettalil, kon dina bëri néew yu dellu si waat de ni defuma lool de, wala damaa juumoon, wala damaa réeroon. Kon maa ngi sant ñëpp tey gërëm. Maa ngi sàkku man Pape Niang, képp koo xamante ni am na naqaru xol, képp koo xamante ni am nga lu la metti loo xamante ni bëgg nga ko partager ak nit ñi, même su fekkee da nga caa bañ a feeñ, ñëwal ma enregistré la, nëbb sa kanam, soppi sa baat, ngir maanaam nga génne loolu mu denc ci yow ba faw. Parce que bëri na ñoo xamante ne stress bi ñuy dund, xamuñu fan la ñu mën a dégager stress boobu. Bëri na ñoo xamante ni tubaab yi bu ñu amee stress dañuy rajaxe télé yi ngir génne ko, dañuy toj bagage yi ngir génne ko, dañuy toj oto yi, dañuy génn saaga, dañuy saaga ngir rek génne stress bi nekk ci ñoom. Waaye stress su Sénégal moom moo gën a bon, parce que doo am foo ko génne. Koo jàpp ni su ma demee wax ko li ma naqari, lu muy def ñaawal la wala mu xeebal la ko mbaa mu génn di la waxtaanee. Man Pape Niang woo naa leen, ñëw leen fii ñu dindi suñu stress ngir jàkkaarloog àdduna bi, jàkkaarloog ami internet yi, ngir ñu bàyyi xel lii nga xamante ni maanaam mooy sunu naqar, ñu commentaire ci, wax ci loo xamante ni amaana suñu ko déggee dina ñu delloo si bu baax a baax.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen màggal, di leen ñaanal sunu kàddu Yàlla leen fekk ci jàmm. Ndongo lii di wax mooy Cheikh Moustahine Diagne bu Seyxina Idrissa bu Miftaahu Salaam lil Arifina billah, ànd ak Sëriñ Pape Niang, njiital association ànd taxawu ñu wéradi, di profito itam di nuyu association bi ñëpp. Soxna si nga xamante ni Yàlla dogal nañu déglu li ko dal, mu doon lu yéeme, doon loo xamante ni itam aw tiis la, doon loo xamante ni itam lu bari la ci réew mi ñu nekk muy Sénégal. Lan moo dal soxna si? Daa nekk ci kër di sëy, Yàlla dogal mu jubóog boroom këram lool, waaye mu am jafe-jafe digganteem ak ay njëkkeem. Mu jóg di ci dox ay tànki jàmm, mu jaaxle ci lool ba wax ko xaritam bu mu am ci moom yaakaar, moom itam mu am ci keneen ku mu am yaakaar, jox ko numéroom ak adresse am, muy sëriñub tariyaax. Soxna si contacté kooku dem fa. Bi mu fa demee, sëriñu tariyaax boobu jël soxna soosu, amul lenn lu muy def lu dul ni xaatim ci tànk bi, jox ko sunguf su muy sangoo, ba fa mujjeeg moom mooy tëddee soxna soosu. Te moom solution la jugoon pour uti ko ngir jubóog ay njëkkeem. Far ñu far ko fa tëddee, mu doon aw tiis ci moom, doon loo xamante ni du ko fàtte mukk, te munu ko wax ay bokkam, te munu ko wax boroom këram. Te lii lu bari la ci Sénégal fi mu toll nii, ñuy mettital jigéen, di toroxal jigéen, di dal ci kaw jigéen, lu bari la ci réew mi ñu nekk. Li ci ëpp doole ci ñi koy def nag mooy ñooñu nga xam ay awliya u seytaan lañ. Awliya u seytaan yooyu nag ñooy sëriñu tariyaax yi, ñi nga xamante ni ay élément wu seytaane lañu. Li leen tax a jóg rek mooy féewale diggante yaay ak doom. Sëriñu tariyaax mooy dox ci diggante mag ak rakk, kooku mooy dox ci diggante doom ak ndey, kooku tey mooy dox ci diggante baay ak doom, mooy dox ci diggante boroom kër ak soxnaam, mooy dox ci diggante ay njëkke ak itam seen jabar. May delloo nit ñi ci ne bu ñu amee problème nañ ànd ak sunu sago, am xel, te xam ne sunu boroom subhanahu wa taala daf ñoo bind ngir boppam, binduñu ngir ñu jëm ci sëriñu tariyaax yi. Te képp koo xamante ni bëgg nga boo jullee jàng faatiya, iyyaka na'budu ngay wax wa iyyaka nasta'in, yow rek lay jaamu waaye yow rek lay dimbali ko, bëgg nga loolu dëgg doon dëgg, sa borom validé la ihdina siratal mustaqim, da ngay delloo Yàlla sa bopp te bàyyi ko sa bopp. Nit ki warul am problème di dem ci benn sëriñu tariyaax naan ko sama njëkke lii, wala sama doom lii, wala sama borom kër lii, wala sama papa lii, wala sama yaay lii. Kookee nga dem ab jaam bu xeebu la ci Yàlla te amul kartan, amul pexe. Yàlla mi am kartan ak pexe nga bàyyi ko fi dem ci ab koo xamante ni dañ ko tuddee sëriñu tariyaax, muy ab njabarkat, dem ci ab jabar ngir jébbal ko say soxla, nga yaakaar ni solution dana ci am. Déedéet, dalay yokk problème. Loolu moo dal ñu bari ci askan wi. Ñu bari yaa ngi leen di gis ñu yenu seeni sagar di dox ginnaaw dogalub Yàlla. Liggéeyub nit la, nit a dem bërëb sàngam wax fa turum ndeyam ak baayam, joxe aw turam ngir ñu yàqal ko ko. Bu ngeen doon xool Sénégal, bu ñu doon jël pays ci àdduna bi ci wàllu njabar, da nga naan Sénégal moo jël pays. Mais bu fekkee ak deltu ginnaaw la ci wàllu dëkk, da nga naan Sénégal moo jël pays. Lu tax? Te sëriñu tariyaax yi fees dell ci réew mi. Kon nañ bàyyee sunu bopp Yàlla. Buñ wanee sunu boroom ginnaaw nag, fuñ mënti jublu ci musiba rek lay doon ak balaa. Kon képp koo xam yaa ngi sa néegu sëy, danga am jafe-jafe, soo demee ci sëriñu tariyaax muy ab jabar, danaan la ku xees ki wala ku gàtt ki wala mu la ku njool ki nekk ci kër gi. Yooyu rek la lay wax, du la wax wenn tur ne la diw la. Su ko defee yow yaay àggalal sa bopp ne ku xees ki diw la, ku gàtt ki diw la, ku njool ki diw la, ku am yaram ki diw la. Mu jaxase la ak say bokk ba noppi nag, au lieu mu defal la ci solution, waaye dalay gën a teg toor. Lépp lu mu la jox ne la sangoo ko pour ngay ñëw ci moom la mu lay wax, ngay gën a gëm, wëlbatiku di ko jox sa alal, wëlbatiku di ko jox itam sa bopp. Bu dee ku góor nga, mu lekk sa alal ba mu jeex. Bu dee jigéen nga, mu tëddee la, foyee la ba dootoo saf kenn, mu door laa bàyyi nga dellu ci say bokk. Kon nañ xam ne sunu boroom moo nu bokk moom ñun ñépp, nañ bokk dellu ci sunu boroom te bàyyi ko sunu bopp. Laa hawla wala quwwata illa billah.
Kartan ak pexe kenn amu ko ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Te yow mi am jafe-jafe, sa xel demul ci Yàlla, est-ce que jullit nga? Yow mi am fitna, sa xel demul ci Yàlla, est-ce que jullit nga? Yow mi nga xam ne yaa ne iyyaka na'budu, yow rek lay jaamu, wa iyyaka nasta'in, te yow rek lay dimbali ko, est-ce que def nga ko? Jullit du takk, du naan, du nekk ci yooyu nga xamante ni ay jabara ko koy jox. Nangu nañ nag ci alquran shifa alma ak shifa turab, mooy ñaan ci suuf ak ñaan ci ndox, nangu nañ ko. Waaye takkal lii, suuróol lii, nangamal lii, jinne ji lee koy dàq, déedéet, dañ lay nax rek. Dellul ci sa boroom mu dàq la lépp luy fitna. Bu ngeen bàyyee seen boroom nag jubli ci awliyaa u seytaan yi, fa ngeen mën a jëm ci fitna rek ngeen di dëkk. Moo tax mu ne wala sina amanu yuqaatiluuna fi sabilillah, waaye wala sina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxut. Mu ne fa qaatilu awliyaa u seytaan inna kayda seytaana kaana daif. Kon nag kii daf noo reyloo sax awliyaa u seytaan yooyu. Ñan ñooy awliyaa u seytaan yooyu nag? Mooy ñi nga xam ay jabar lanu nekk ci dëkk bi di yàq askan wi. Bu ngeen xoolee Sénégal léegi ay jinne rek a fi nekk, ay jinne rek a fi nekk. Li ko def lan la? Nga ngay gis chauffeur boo xam ne otoom bi muy dawal sax ci frein bi takk na fa ab gàllaaj, baar bi mu ëw fa ab ndomba takk ko. Nga gis fépp fuy pétale ci biir oto bi, fu muy teg tànkam am na benn xeetu gàllaaj bu mu fa def. Te ma bàyyi loo leen xel, bépp gàllaaj bu ngeen gis jinne moo ko topp. Bépp gàllaaj bu ngeen gis jinne moo ko topp. Bu ngeen déggee ñu ne gàllaaj gi toj na, li muy signifier mooy jinne bi ko toppoon bàyyi na. Yenn saa yi ngeen jékki-jékki gis soog boo xam ne ci kaw tali bi benn camion citerne mooy daw nii rek moom képp, ba mu yàgg mu mbëkk benn oto wala mu mbëkk benn garab, chauffeur bi dee ci sur le champ. Lu koy def mooy li nga xamante ni takk nga ko ci pétale bii, ci sëriñ bi la ko jox, mu jinne jooju ak sëriñ bi la jox beneen bi nga takk ci beneen pétale bi wala bi nga takk ci volant moteur bi bokkuñu. Su ko defee jinne yooyu nag ñoom ñooy jàppante ci seen biir di xeexante ba far dóor la ci garab, te yaa fay ñàkkee sa bakkan. Est-ce que jar na ko? Seex bi fii Yàlla rek moo fi nekk. Képp koo xam bëgg nga am meilleure solution, bu sa xol naqaree dellul ci Yàlla, bu sa xol neexee dellul ci Yàlla, bu musiba dalee ci sa kaw dellul ci Yàlla, lu mën a dal ci sa kaw dellul ci Yàlla. Yàlla moo la bind ci toqantalu ma niw, di la sàmm ci sa biiru ndey, soppi la ay soppi, ndax xalaqa min ba'di xalqin la wax. Ci biir bind boobu mu koy soppi ay bind ba keroog ni ngay matee sëkk ci juróom ñeenti weer ci sa biiru ndey. Mu wàcce la fii ci daaru duniya. Wallahi ci la doon aar ci sa biiru ndey. Bu fekkee da nga koo xeeb, uti benn paa bu beru ci néegub ñaxam pour kooku aar la, yor sa sécurité, wallahi dalay nax rek, day lekk sa alal. Yenn saa yi ñu ne la indil sa kawar bopp, sa kawaru poqotaan, sa kawaru naq, sa wewi baaraam tànk ak sa wewi loxo ak sa kawaru sikkim bu fekkee góor la. Yooyu yëpp liñ ci jublu rek mooy loo liggéey yóbbul leen ko. Bàyyi leen sëriñu tariyaax yi ngir jëmmi Yàlla, bàyyi leen maaman yi ngir jëmmi Yàlla. Kenn mënul ku duhul Yàlla. Boo amee lu la jaaxal ci sa biiri bokk, moo xam loo gis la ñu def la ko, moo xam lu la jommal la, loo xam tiit nga ci sa bopp, na nga julli ñaari ràkk. Ab jullit nga, jàppal ba sell, nga julli ñaari ràkka, tàllal loxo sa borom subhanahu wa taala. Boo ko dee gis ak boo ko gisul, nga xam ne itam nga teewlu teewlu gu toll ni yow boo ko gisul itam moom mu ngi lay gis. Nga tàllal say loxo sa boroom ñaan ko. Yàlla moo wax ne ñaan mooy gànnaayu jullit. Kon jullit bi li muy gànnaayoo mooy ñaan loxo, tàllal loxo boroomam subhanahu wa taala, ne ko maa ngi lay ñaan diw mii ak diw mii ak diw mii, dafa mel ni sama diggante ak ñoom léegi dafa ñagas, maa ngi lay ñaan suñu borom nga soppil ma ko muri tax nga defal ñu lépp loo xamante ni ngëneel la. Waaye booy ñaan itam nga njëkkee ko ci sa bopp, waaye na nga ñaan lu baax, nga yéene jaam ñépp nag jàmm, nga bëggal itam jaam yépp comme li nga bëggal sa bopp. Lii mooy melaw jullit.
Mais jullit du jaaxle dem ci sëriñ tariyaax yi. Tey foo dem ci àll bi, foo mënti dem, boo nee asalaamaaleykum ci benn dëkk, ñi lay njëkk fëgg si yépp ci baatu tariyaax dañ lay foog ne yow ab jabar nga. Waa dëkk bi yépp dañuy ñëw nuyu si la, xam si la, ba xam yow ab jabar nga wala déet. Bu fekkee dañoo xam ne tawxiid nga amee, da ngay tàqale nit ak jinne, da ngay tàqale nit ak lëndëm, da ngay tàqale nit fexe ba mu takkoog boroomam, dox diggam ak seytaane, da ngay gis ñu bàyyi la fa par ndànk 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 ndànk, wëlbatiku sax di la waxal lu ñaaw, contrecarré la. Waaye ay bu fekkoon dañoo ñëw ci yow nga sox béjjën jox kenn, keneen ñëw ci yow nga bind ab xaatim jox ko, keneen ñëw ci yow nga jël béjjënu bëy jox ko, da ngay gis mbooloo mi dañuy bari lool ci yow. Waaye waxal tawxiid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rek la ñuy jàmm te yow la ñuy dimbali ko. Léegi tey ñu bon la ginnaaw. Kon mbir mi ñoo ngi massawu soxna si nga xamante ni lu mel nii dal na ko ba goom ci wàllu xelam, nga daal di ànd ak moom. Waxtu woowu yow mi ko def li tax nga ànd ak moom, na nga xam ne bi ngay ànd ak moom àndoog nit, ab dof nga àndal. Comme àndoog nit nag, ndax boo ko bàyyi woon ak xelam mu ànd ak sagom, soo ko sàkkoo day bañ. Nga daal di koy xaatim def ko loo xamante ni soo ko sàkkoo du ko sañ a bañ te du xam lu tax. Dana dem après 4 jours naan kii lan la ma def. Kon da ngay xam ne kii lu mu yàgg-yàgg bàmmee la nga koy xaar, lu mu yàgg-yàgg sukuraat a nga koy xaar, lu mu yàgg-yàgg malaayika yi laaj ci bàmmee la nga koy xaar, lu mu yàgg-yàgg kuy faatu la. Ala kulli xaal, te sa boroom boo ko bàyyeeg moom bala moo faatu fii, lépp lu mu doon nëbb boroomam dana ko feeñal. Jeexital ak dundam dara dootu ci rafet. Kon nañ leen doon ay jullit, waaye te delluwaat ci Yàlla. Ñun ñépp ñu ànd di ñaan Yàlla sunu boroom bu ñu amee ay itte, bu ñu amee ay soxla, luñ man di xam nañuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala. Moo yor lépp, kenn amul dara, kenn xamul dara, kenn mënul dara. Yàlla xam, moo man te moo am, te moom day képp ku ko ñaan rek mu defal la. Kon nañ leen bàyyi xel ba bu ñu amee njàqare ñu delluwaat ci sunu boroom subhanahu wa taala. Sëriñ si nañu xam ne képp koo xamante ni yaa ngi bindal nit loo xamante ni day tax mu ñëw ci yow, nga di ko jariñoo, di ko utiliser, tax mu won ginnaaw ay bokkam jublu la, tax lépp loo ko digal mu def ko, ndax lan? Da nga ko boole ki jinne, da nga ko boole ki rawaan, da nga ko boole ki maaman, lu ne da nga ko ne da nga yaakaar ne loolu du jeex. Ala kulli alin, sa borom la ëpp doole, te bis dana ñëw mu xaar la ci bàmmeel, duma la duma yu tooy xepp xepp yu metti te yàgg. Te foofa day xaalidina fii abadan la. Loo man di def alal jaru ko. Am na ñoo xam alal jaral na leen joxe seen baaraam, ñi alal jaral na leen def ay sacrifice bu nekk, joxe seen deret, ñi alal jaral na leen joxe sax seen doom, ñi alal jaral na leen ñu wax sax soxna si ne ko lii may def ni ci man niiwu laa koy bindee. Xoolal xeeti jëf yooyu. Te lu ëpp nag ci mbokk soxna yi dañoo mel ni nag ñu xaw a des. Ndax koo ne am naa ponkal mu nekk fii, Guinée la jugee, wala Mauritanie la jugee, wala bërëb sàngam la jugee, wala Mali la jugee, foo wax ne fa la jugee rek moom koy nangam la, déggut sax wolof nangam nangam, danaan la aywa nañ fa dem. Pour lan? Na dem yàqal mbokk ma, moo xam wujjam la, moo xam doomam la, moo xam doomi jiitleem la, moo xam boroom këram la, moo xam la, ngir lan? Alalu àdduna. Dara jaru ko. Gaa yi nañ leen delluwaat ci Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, c'est la solution des malades mentaux, c'est la solution des personnes diminuées. Jërë ngeen jëf.